Cheikh Mor Talla, la ngay defa gën a bon fuuf. Yaa ngi foofu ca Makka, nekk woo fa lu dul dugg sa oto, dem ci dëkk bi, dem ci dëkk bi, gàddu ay photo, dégg nga, di wane ci àll bi, wane ne yaa ngi tabax ay juma, yaa ngi def ay nangam ak nangam. Loolu nga fa nekkee, yelwaan mu métti nga nekkee Arabie Saoudi, nga nekkee Medinatul Munawara. Ñun xam nañ loolu bu baax a baax a baax a baax. Ñi nga xam ne tey Sénégal gii ñi lay jàppal tànk ñëpp, ñenn ñi dogoo nañu ak seeni baay, am seeni doom tuddee la ko Mourtada Gaye, am seeni doom yi, doom yi nga njaboot gi nga am fii ci ay turandoo. Ñun xam nañ ko, turandoowu intérêt dong la ngir financement yi ngay jot foofu nga mën leen koy jox. Yow de, ñiy dugg oto di dem di seeti seen avion, di seeti seeni taalibe, ñuy làmbu seen poche di leen jox, ñooñu dañ leen ko jox ca la leen neex. Waaye yow da ngay nas ay tappale, maanaam bind ay document, bind boole ceeg ay photo yoo xam ne la nga ca bind, xaalis booba ñu lay financé ak ni nga koy doxalee bokkul. Cheikh Mourtala, yow bu ñëppay waxit ngaa war a noppi, yow waroo wax, wala nga bàyyi yalwaan mi. Saay boo bàyyi yalwaan mi nga doog a wax ci yow dox toog muy dox dëgg ci nga nekk. Yow yaa gën a xam ne ci doog muy dox nga nekk yow, parce que aw élève buy jàng fu muy jëlee oto, ab élève buy jàng fu muy jëlee lu muy financé ay nit. Am na fi ay jàkka yoo xam ne yaa leen financé ñu tabax ko, foo ko jëlee? Te yow ñu ne élève nga, yaa ngi jàng. Kuy jàng nekk université di jàng, fan lay jëlee xaalis? Yow yaay ponkalam toog muy dox.